Districtu Grand Dakar, ay sitting yu fa amoon ak morceau yu xonk yu liggéeykat yi yore ngir donc ŋàññ li nga xam ne mooy gestion financière district boobu. Mansour Thiam nag moom ci personnel bi la bokk. Ñu déglu ay ñaxtoom ci micro Adia Talla ak Germaine Dior.
Bi fi comité bi ñëwee la ñu am rupture de médicament, ndax bi fi comité bi ñëwee, li ñu njëkk a def mooy brouiller système informatique bi, parce que boobu dañu liggéey xaalis bu bari. Médecin chef bi fi nekkoon, ñi affecté ko, ñoom bi ñu ñëwee dañu brouiller système informatique bi. Loolu déjà ku ko def rek sa affaire louche na. Ñu ne déet ne waay, ñu daal di supprimer dépôt médicament yi. Dépôt médicament dañ ko supprimer carrément. Fi may wax ak yow nii, pharmacie baa nga ne boo fa demee amul dara. Dem nañu ba nga xam ne fi ñu toll nii, janvier ak février bii ñu nekk nii, ASC ñi nga xam ne agent communautaire yi nga xam ne su hôpital bi la ñu dépendre moo leen di fay, ñoom fayeeku wuñu. Bu daree 2 fan dinañ ko banque, bu daree weer dinañ ko banque, waaw, pour régler suñu situation hôpital.